Loolu booy tàmbali la, mais boo demee ba yëg sa bopp, affaire bi di génn, da ngay ñaanaat foofu.
Salaamaaleykum la famille, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Alors gars yi, tey damay am oustaz 2.0 Modou Fall, oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh Diallo. Diallo Diéry, bëgg naa la.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Pape Cheikh, delloo ziar. Balaa ñuy tàmbali, fii du midi plus, dégg nga, 19h plus la, man maa ko moom, li ma neex moo fi am. Ah oustaz, oustaz, vas-y, nuyool ñu tàmbali.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu.
Ay Pape, da ngay woo ko sa rek.
Sama xarit Alaaji Macky Sall.
Lu fi indi turam? Non, damay laaj.
Yàlla may ko gudd fan.
Amin.
Fexe na ba réew mi suqaliku.
Yow, dëkk bu metti bii nii nga ne dafa suqaliku.
Xam nga teer bii mënu defal. Ñun ñoo war a nite xam lim ñu defal.
Yow commencé nga politique léegi de.
Non Pape.
Yow bàyyi ko rek, man de li ma leer mooy ay poosam moom suqaliku na, waaye man Sénégal gii ma nekk di fi yeewoo santiru ma suqaliku de. Am kay ku ci Macky Sall may xaalis wala mu recevoir la wala mu jox la rek numéro am nga def ko meilleur président au monde.
May leen ñu jàmm nag.
Waaw kay, waxuma ak yow nag, damaa bind sama lettre sànni ko foriya moom. Fii nag du midi plus, 19 heures plus la, li ma neex ngay wax, ay waxam andiwu la fi.
Est-ce que xam nga ni képp ku nit ñi di wax ci yow te li ñuy wax ci yow baaxul, yawmal qiyaam seeni julli la Yàlla di jël di la ko jox.
Bu fekkee li muy def bañ ko koy waxal baaxul nag. Ah Pape, li ma ko laaj leerul.
Barki borom Tuuba.
Li nga yor ci ay julli jàmbur ak koori jàmbur kenn xamul nu mu toll.
Man?
Waaw.
Loo ci xam? Ay julli jàmbur ak ay koori jàmbur nga ni may borom.
Lépp yaay borom.
Ah kon de yomal xiyam su ma neexee fuuy.
Mais da ngaa war a fuuy.
Ah kay, fuuy fuuy la yàlla na dee. Sa wax ji de bu ma ko toppee ba dem ci kanamu Yàlla daan damay fuuy fuuy la bañ tëmbal ma jël na ma xalaatum ko Pape. Wala sa kii moom mooy dugal de.
Pare yow nee nañu yow da nga yàq diine ji oustaz.
Changé na lu bari.
Lan loolu lu tax nga yàq diine ji? Yow nga jóge Italie Nekk Moodu.
Yow lañ wax, maag yow. Maag yow, bu ci génnee sa bopp, maag yow.
Loo ci yàq de na nga ko defaraat. Diine ji moom kenn du ko moderniser.
Maag yow.
Loolu de bu dee noonu la demee moom damay dool di sant Yàlla.
Man boo gisee zéro stress.
Yow de stressé.
Nëbba Mayen.
Yow mi.
Lu ñu dégg rek yonent bi déggoon na lu ko ëpp.
Dëgg la.
Yonent bi tuddee nañ ko dof. Tuddee nañ ko njabarkat. Tuddee nañ ko ku xelam matul. Tur wu ñaaw wu ne tuddee nañ ko yonent bi pour déstabiliser ko.
Dañoo xamul ni Yàllaa koy stabiliser.
Ñaar dana tax gor di xas gor.
Muy ban?
Dépense bu matul ak ay problème.
Déet waay.
Ñi ngay gis ñuy xasaate ñëpp pap dañoo sonn am ay problème.
Non mais pourtant am na ñu am problème dépense ak yeneen problème te xasewuñu de. Wallaay, mais nag bon, am problème moom weesuwul toog di xaste.
Gis koo xam ni ñoo ko mag wala ñoo ko ëpp xam-xam wala ñoo ko ëpp lépp di mos te mënuñoo mos.
Xanaa amul ay saar yuy saafara problème yooyu?
Bu dee am na sax mokkal ko day jafe ci ñoom.
Soxor nit ak nit da koy judduwaale.
Mais am na ñu soxor te judduwaale wuñ ko.
Waaw.
Del préciser. Ah am na ñoo xam ne fii ci dunya leen dabee di ah pap.
Nit du juddu rek, du juddu rek bon.
Non, am na liir yoo xam ne moom dañuy génn rek nga xam ne ñii soxor lañ indaale. Yow mosoo gis liir bu génn rek def nii mat.
Barki borom Tuuba.
Non, laajal sage-femme yi. Non, am na ñu koy judduwaale.
Am na noo xam ne soxor gi ne ci ñoom ilaa yawmi diin du deñ.
Bu ñu àggee ilaa yawmi diini day dina leen coûter cher rek.
Yawmal qiyaam da ngay dekki Yàlla ne la Pape Cheikh Diallo kaay nga ñëw. Mu ne ana diw nga ni maa ngi nii, mu ne kaay yow ca àdduna yaa doon yàq deru Pape Cheikh Diallo naan Pape Cheikh Diallo nangam ak nangam te mosoo cee teg sa bët, loola foo ko teg.
Mais boo ko nee Yàlla loolu dafa yàgg fàtte naa da lay baal.
Mu yéen yow bu fekkee daa am ñoo tooñ ba ngay gune demal nga baalu leen.
Yàlla kenn du fàtte ci kanamam Pape Yàlla.
Genre day mel ni film.
Bu dee film la tamit day yaa koy joué ndax xam naa ni yaay doon acteur principal bi, sa bakkan beeg sa loxo yeeg sa nopp yeeg lépp ay nekk en action tout.
Moo tax nit dana am montagne yu yiw yawmal qiyaam, Yàlla jël yiw wépp jox Pape Cheikh Diallo.
Ndax lan?
Fayee la ko.
Pourquoi?
Ñi la doon tooñ.
Ba leen màq de, ba leen màq de, képp koo xam ne tooñ naa la rek maa ngi lay jégalu. Dem ba foofu di joxe li ma yor moom du ma ko mën. Waaw, ku ma jox nag ma jël.
Yawmal qiyaam ni tiyaaba jafee.
Waaw.
Di nga dekk ci kanamu Yàlla ñu war laa jox tiyaaba nga naan baal naa ko.
Doon emprunté Iblis sama ko gënal.
Lu ma waay waxal nañ bàyyi ba ëllëg, du ma tontu kenn ci àdduna.
Masoo tontu kenn?
Non non.
Ba nga dee yow ba léegi mosoo tontu kenn kuy wax ci yow?
Déedéet.
Ok. Pape lan la? Ko oustaz mosul tontu kenn nga de.
Aw ma jot.
Ok.
Damaa waye dee noonu.
Lu ma ci xam.
Man aw ma temps.
Oustaz aucun temps.
Maa ngi yow fi réew mi toll amuñu jot, danoo xew.
Yaag Pape wala yaag man? Non damay laaj.
Suñ boroom mënu xewal ñu nekk ci xolu nit ñi.
Ndeysaan.
Nit ñi bëgguñu di ñu bàyyi xel.
Ndeysaan.
Émission bii day gën a yéeg, di gën a neex, di gën a suukaru, di gën a saf, di gën a sàppaaral.
Ay man oustaz bi.
Mooy oustaz 2.0.
Waaye Pape yow.
Non, Yàlla mooy sàkk modèle bu ne.
Mbaa xam nga ni Firawna 40 jours ba 40 jours benn yoon la daan dem toilette.
Pour lan la loolu?
Xanaa daawul ñambale moom it Firawna.
Alaaji Pape na rafet waaye.
Non, je veux dire doomu aadama doomu aadama la. Yàlla da laa sàkk nga naturel. Da ngay am ay kii.
Ay urgence.
Oustaz, yow man bi ma la xamee la sama diine compliqué. Parce que tu m'expliques des choses et j'essaie de faire la part des choses, mais des fois c'est compliqué.
Diine ji ci boppam la moderniser.
Firawna 40 jours par 40 jours lay doog a dem toilette.
Moom xanaa ay xeer lay lekk.
Loolu lañ ko sànni korte, ndax Afrique léegi dañ lay korte ba yooyu yëpp doo ko mën.
Sa ngeex-ngeex yi ngay bàyyi te ñëw expliquer ñu comprendre.
Firawna dafa amoon pouvoir, dafa amoon lu ko Yàlla may.
Moo ko may loolu.
Mu am kattan.
Kattan buy kepp ba 40 jours.
Waaw.
Pas de souci.
Firawna lal bi mu daan tëdd sax, pour mu tëdd ci day war giléem, giléem gi dox ak moom ba ci lal bi wëlbatiku mu doog a tëdd.
Oustaz, xoolal, amal complexe sénégalais yi tuuti.
Firawna nag ris na de, ñun ñëpp yooyu la ñuy ñaan. Ay Firawna mi.
40 jours.
40 jours ba 40 jours la daan dem toilette.
Lu tax?
Ak lan la daan lekk?
Dafa am pouvoir bu ko Yàlla dénk.
Pouvoir donc.
Je sais pas, daan na tilim, daan na ñambale.
Xam nga am na ñoo xam ne tey chaise anglais yi ñuy toog sax bokkul ak chaise anglais yi nit ordinaire yi di toog.
Am na ñoo xam ni or la ñu defaree seen Dëgg la.
Mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne seen pouvoir day àgg foofu. Moom Yàlla daf ko mayoon.
Dëgg la. Xam nga nu may def, bàyyi ma fekki Faty Dieng ci beneen plateau bi, bu ko defee mu junjuñu en attendant journalu 13h bi. Maam Faty.
Eh Pape, fii du midi plus. Wooloo ma la fi kenn. Mame Faty, désolé ah, mais waxloo ma la.
Faty nag yaa jongo ma nag, mais lii da nga ci am tuyaaba. Jigéen bu rafet, bu jigéen bu defaru day am tuyaaba.
Bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Ku jullit dafay belli.
Oustaz bii belli.
Jullit dafay sañse.
Oustaz bu jógee day fi am.
Yenn saa yi ñu ne nit daa bëgg àdduna, bu bëggul àdduna lu muy bëgg? Alaaxira.
Àllaaxira kay. Ah mais oustaz, d'accord ma ak yow oustaz, àdduna baaxul, du xarit du mbokk, warkat la, jorta bëgg aussi. Xanaa kay ma comprendre rek, mais yow loolu warul génne sa gémmiñ.
Mais dañu ne doom fi muy sosoo Way jur ya koy séq waru ñoo mer.
warta sosu ci mer. Looloo tax nga war a dégager mer.
Ah man de jamono jii façon nit yi may gis, defe naa bañ leen doon liggéey dañ doon xeex.
Mais mer nag mënul ñàkk ba ñëg làmmiñ ñoo dëkk.
Ah bah oui, ñoo dëkk de, xanaa buñ laalee ñu bàyyi ba mu sedd.
Xam nga ñu bari dañu jàpp ni sëy plaisir la. Déedéet, xoolal, plaisir bi wis la ci wis.
Jamono bii de jaamu Yàlla bi moo ci wis.
Mais jaamu Yàlla la comme ni julli nekkee jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla bu neex kay.
Soo koy def dañ lay bindal tiyaaba, est-ce que xam nga loolu?
Lii de mooy tuyaaba dëkkul fenn.
Maanaam bu ngeen ko seqee da ngay am ay.
Booy sëy dañ lay bindal tiyaaba, malaaka yi dañuy bind jamono bi ngay sëy di la bindal yiw.
Muy neex ñuy bind.
Bu dagan, bu dagan bi.
Loolu koy wax jeexu la.
Mais Yàlla nag moo baax. May la plaisir ba pare ne la plaisir bi di nga ci am yool.
Tiyaaba. Di am bànneex ci sa soxna, malaaka yi di la bindal yiw.
Macha Allah.
Ko Yàlla kay dafa fuyal marié yi rek.
Di bind rek.
Macha
Am nga tiyaaba, am nga tiyaaba, nga nekk ci ñuy bind rek, nga nekk ci ñuy bind rek.
Attention.
Nga nekk ci malaaka yi di bind rek.
Bëgg ay yiw de bu mu tax nga koy wut suba ak ngoon. Ah baax na.
Ñu bëgg balaa ngeen di sëy yéen ñaar, su ngeen mënee sangu ngeen sangu.
Sangoondoo.
Ay.
Oustaz, man damay poser ay questions, dama bëgg a comprendre.
Non mais say question tamit.
Booy sëy ak sa soxna, jamono bi nga bëggee commencer rek ci saase, neel allahumma jannibni wa jannibi shaytaana.
Mais yenn saa yi nga jànnaxe ba doo mën a wax yooyu de. Oustaz, gis nga xel, xanaa Yàlla joxe na jurisprudence ci loolu. Et puis dafa gudd yow bii nga wax.
Gudd na trop ci ko yàkkamti.
C'est que diggante bi nga koy wax.
Mais Pape, ñaan bi yemul foofu de.
Waaw, bu desati kon.
Loolu booy tàmbali la, mais boo demee ba yëg sa bopp affaire bi di génn, da ngay ñaanaat foofu.
Ay Modou Fall mi, ay Modou Fall, fan lañ ko jëlee?
Loolu dafa logique sax nag APR may.
Saar woowu soo ko dee tari bala ngay suttal doo juum.
Wax dëgg Yàlla.
Sëy yi Pape dañ ci bari yuñ ci dugal. Xam nga buñ demee bay taal làmp, ñii di wut ay karawaas, ñii di manote seeni jëkkër.
Ah. Yow li noo ko xamee, xanaa dañ lay mënate. Jar naa laaj de.
Yow da nga xam loolu.
Foo ko war a xamee? Léegi mano dafa baaxul wala?
Ki nga manote baayam di ko karawaase, doomu lan nga bëgg a am?
Alkaati, doomi gendarme. Bàyyi waay oustaz.
Bon gars yi, ma leen di présenter Kasumay Renovation. Dañuy agence la de nettoyage, dañuy nettoyer ay studio, appartement, bureau, ay vitres, fenêtres, murs, tapis, canapé, tissu cuir, vraiment lépp la ñuy def, ànd ci ak professionnalisme ci ay njëkk yu xéewale. Seen numéro téléphone mu ngi nii, adresse bi mu ngi nekk Yoff Layène ci route nationale Léopold Sédar Senghor. Donc contacter leen, liggéey ak ñoom, seen xol daal di sedd. Jaa ngeen jëf Kasumay.
Dee leen ree, ree dafa baax ci nit. Bàyyi leen mer, ree leen. Waaw kay, mu ngoog, dee leen ree.